أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen wax ne yéen a ngi seen canal Arab TV, ngeen ànd si seen mbokk, seen xarit Oustaz Abdullah. Tey nag ñu fas yéene ñëw si suñu exercice, incha Allah, si téere bi di durusul lugatul arabiya li gayri naatiqina biha al juzu saani. Fii nag exercice bi lan la wax? Nee na taamal amsilatul atiya. Nee na na nga bàyyi xel bu baax a baax si misaal yi di ñëw, mooy yi nekk si suuf. Boo xoolee fii daa bind maadi, kon du nekk si suufam yépp fi'lul maadi la. Moo tax gis nga mu def si trait. Bépp fi'lul maadi am na trait bu ndaw, rëdd bu ndaw bu nekk ci suufam. Loolu day wane loolu fi'lul maadi la. Mu partie bi mu bind mudaari'u, kon lu muy tekki mooy partie bi tamit lépp foo gis, bépp foo gis fi'lu boo gis ci suufam am rëdd, xamal ne loolu fi'lul mudaari la. Kon dalay won lan mooy fi'lul maadi ak lan mooy fi'lul mudaari. Bi maana verbe au passé mooy fi'lul maadi, wala verbe présent mooy fi'lul mudaari'u. Nan lañ koy defee? Boo ko bëggee def maadi, nan nga koy def? Boo ko bëggee def mudaari'u, nan nga koy def? Xanaa rek ma fàttali leen, incha Allah, balaa ñu ma tàmbali, képp koo xamante ne lugatul arabiya yitteel na la lool, bëgg nga kaa maîtriser bu baax a baax, xanaa rek ma fàttali leen, incha Allah, suñu cours en ligne, incha Allah, inscription yi comment tàmbalee nañ. Képp koo xamante ne lugatul arabiya yitteel na la, wala naxu ak irab, surtout naxu ak irab, nag ñu contacter ci numéro bi nekk ci suufu description bi, incha Allah, mooy numéro WhatsApp bi. Nga laajte, incha Allah, nan lay demee. Bu ko defee dinañ la won yoon bi nan lay demee. Léegi nag ñu tàmbali. Nee na almaadi wal mudaari'u. Fii mu ne zahaba aliyun ila almadrasati amsi. Zahaba aliyun ila almadrasati amsi. Lu muy tekki? Nee na zahaba dem na. Gis nga, zahaba dem na, boo xoolee am na trait bu nekk ci suufam. Zahaba dem na, jëf ji weesu la, kon fi'lul maadi la. Moo tax mu def trait bi ci suuf, mu ñëw mu ñuy wan ne loolu fi'lul maadi la. Nga bàyyi ci xel. Mu ne zahaba dem na, aliyun ku ñuy wax aliyun, ilal madrasati dem école ba. Dem na école ba kañ? Mu ne la am si démb. Am si mooy démb. Zahaba aliyun ilal madrasati amsi. Ku ñuy wax aliyun dem na école ba démb. Gis nga fii ñaareel bi mu ne la qaraa ismailu alqur'ana. Qaraa ismailu alqur'ana. Qaraa mooy jàng na. Gis nga boo xoolee qaraa jàng na, jëf ci weesu la, moo tax mu def rëdd bi ci suuf. Qaraa kan moo jàng? Mu ne la ismailu, ku ñuy wax tuddee ismailu. Lan la jàng? Mu ne la alqur'ana, alquranul karim la jàng, mooy téere alquran. Beneen bi fii mu ne la xasala rajulu sayaaratahu. Xasala mooy raxas na, ar rajulu ku góor ki. Lan la raxas? Mu ne la sayaaratahu, oto bi, otom. Raxas na otom. Gis nga boo xoolee xasala verbe passé la, xasala fi'lul maadi la, moom la ñu tuddee verbe au passé, moo tax mu am màndarga bu nekk ci suuf di wane ne lii fi'lul maadi la. Nee nag nanga ci bàyyi xel. Léegi nag boo xoolee ci kaw, zahaba mooy dem na. Zahaba mooy verbe au passé, zahaba mooy dem na. Léegi nag boo ko bëggee def fi'lul mudaari'u, foofu jubriya moom nga yokk ci kanam, moom nga yokk ci kanamu zaabi, mu nekk yazhabu. Yazhabu, gis nga zahaba mooy dem na. Boo ko bëggee def fi'il mudaari mooy verbe présent, danga naan yazhabu. Yazhabu mooy mu ngi dem, aliyun ku ñëw aliyun, ilal madrasati jëm école ba, kulla yawmin bés bu nekk. Yazhabu aliyun ilal madrasati kulla yawmin. Gis nga kon verbe di fi'ilul maadi mooy verbe au passé. Boo ko bëggee def fi'il mudaari mooy verbe présent, danga naan zahaba mooy fi'ilul maadi. Boo ko bëggee def fi'ilul mudaari danga naan yazhabu. Nga bàyyi ci xel. Boo xoolee fi tamit qaraa la wax. Qaraa mooy jàng la. Léegi verbe qaraa fi'ilul maadi la. Boo ko bëggee def présent mooy fi'ilul mudaari, danga naan yaqra'u. Gis nga yaqra'u, comme nu ngay waxee yazhabu. Yaqra'u ismailu alqur'ana ba'da salaati alfajri kulla yawm. Yaqra'u mooy mu ngi jàng, ismailu ku ñu tudde Ismail, alqur'ana alqur'an, mu ngi jàng téere alqur'an. Kañ la koy jàng? Mu ne la ba'da salaati, gannaaw julli, Ga baada salaati alfajri, gannaaw julli fajar, kulla yawmin, bés bu nekk. Bés bu nekk bu ñu jullee fajar ba nekk ba pare, boobu lay jàng alquran bi. Kon boo xoolee verbe yaqra'u def nga ko fi'lul mudaari, mooy verbe au présent. Beneen bi mu ne la xasala rajulu sayyaratahu. Xasala mooy raxas na. Léegi xasala, verbe xasala, boo ko bëggee def fi'lul mudaari'u, da nga si yokk yaay rek, nga ne yaxsilu. Yaxsilu mu nekk fi'lul mudaari'u marfuun, ar-rajul nekk fa'il, sayyarata mu nekk maf'ulun bihi. Kon yaxsilu ar-rajulu sayyarata kulla usbu. Lu muy tekki yaxsilu mooy mu ngi raxas. Fee da nga ne raxasala, raxas na, jëf ji weesu na. Mais boo si defee fi'lul mudaari, bu nekkee fi'lul mudaari, lu muy tekki da nga naan yaxsilu mooy mu ngi raxas, ar-rajulu ku góor ki, sayyaratahu otom bi mu ngi koy raxas, kulla usbu'in, semaine bu nekk da koy raxas. Léegi nag mu ne la fi na nga bàyyi xel si liy ñëw tamit, mooy ta'ammal amsilatin waktub mudaari'un al af'al al atiya. Fii nag yow yaay bind ay fi'lul maadi lay indi. Léegi nag fi'lul maadi bu nekk mooy verbe au passé bu nekk, verbe passé bu nekk nga def ko fi'lul mudaari, nga def ko présent, nga bàyyi si xel. Bu njëkk bi mu ne kataba, exemple lay jox, exemple bu mu egg, mais nag yi nekk ci suuf nag yaa koy defal sa bopp. Voilà, kataba mooy bind na. Kataba bind na. Léegi boo ko bëggee def fi'lul mudaari'u, da nga naan yaktubu. Kataba bind na, yaktubu mu ngi bind. Kataba bind na, yaktubu mu ngi bind. Jalasa toog na. Jalasa mooy toog na. Yajlisu mu ngi toog. Jalasa toog na, yajlisu mu ngi toog. Zahaba dem na. Zahaba mooy dem na. Yazhabu mooy mu ngi dem. Gis nga, yazhabu mooy mu ngi dem. Samia mooy dëgg na. Samia dëgg na, jëf ju weesu la. Léegi boo bëggee wax mu ngi dëgg, da nga naan yasma'u mooy mu ngi déglu. Samia déglu na, yasma'u mu ngi déglu. Gis nga, léegi nag yu si des nag yépp ay fi'lul maadi la, mooy verbe passé la. Léegi nag yu si des yépp verbe au passé la. Léegi yow yaa koy def verbe présent. Daxala dugg na. Daxala dugg na. Léegi nan la ñuy waxee, nan lañ koy defee fi'lul mudaari? Daxala foofu da nga naan yadxulu. Daxala dugg na, yadxulu mu ngi dugg ngay, yadxulu mu ngi dugg. Xasala raxas na, da nga naan yaxsilu mu ngi raxas. Xasala raxas na. Boo ko bëggee def fi'lul mudaari'u, yaay nga si yokk, nga ne yaxsilu. Beneen bi mu ne la rakaa mooy jàpp. Rakaa mooy jàpp na oom. Rakaa jàpp na oom. Waaw, mooy kuy julli ba pare bu jàppee oom la ñuy, loolu la ñuy wax rakaa. Léegi boo ko bëggee wax mu ngi jàpp oom, da nga naan ko yarka'u, mooy mu ngi sëgg. Yarka'u ngay wax, rakaa yarka'u. Fahima mooy comprendre na. Fahima comprendre na. Léegi boo ko bëggee wax ne comprendre, mu ngi comprendre, nga bëgg kaa def fi'lul mudaari'u, mooy verbe au présent, da nga naan yafhamu. Yafhamu, yafhamu, fahima yafhamu. Nga bàyyi si xel. Fii mu ne la xaraja mooy génn na. Xaraja génn na. Boo bëggee wax mu ngi génn, da nga naan yaxruju. Xaraja yaxruju mu ngi génn. Xaraja génn na, yaxruju mu ngi génn. Fii mu ne la rajaa mooy dellu na. Rajaa dellu na. Rajaa boo ko bëggee def fi'lul mudaari'u, yaay rek nga si yokk si gannaaw arab yi, nga ne si kanamu arab yi nga ne yarji'u. Rajaa yarja'u wala yarji'u. Rafaa moo yëkkati na. Rafaa yëkkati na. Boo bëggee wax mu ngi yëkkati, rafaa boo ko bëggee def fi'lul mudaari'u, ba léegi yaay nga yokk si kanam arab yi, nga ne yarfa'u. Rafaa yarfa'u. Nga bàyyi si xel. Beneen bi mu ne la laiba mooy foona. Laiba foona. Boo ko bëggee def fi'lul mudaari'u, mooy verbe au présent, da nga naan yal'abu. Laiba yal'abu ngay bind fii. Léegi fii mu ne la sajada. Sajada mooy sujjóot na. Boo ko bëggee def fi'lul mudaari, ba léegi yomb na. Yasjudu, yasjudu ngay wax. Sajada yasjudu. Nazala mooy wàcc na. Boo ko bëggee def fi'lul mudaari'u, da nga naan yanzilu. Yanzilu. Nazala mooy wàcc na, mooy fi'lul maadi. Boo ko bëggee def fi'lul mudaari, da nga naan yanzilu. Yanzilu.
Faala mooy jëf na. Faala jëf na, fi'lul maadi la, jëf ju weesu la. Léegi boo ko bëggee def fi'lul mudaari, da nga naan yaf'alu. Gis nga, faala yaf'alu. Faala jëf na, yaf'alu mu ngi jëf, yaf'alu mu ngi jëf. Xafiza mooy wattu na, mooy këru na. Xafiza mooy wattu na. Léegi boo ko bëggee wax ne mu ngi wattu, foofu tamit yomb na. Yaxfazu, yaxfazu. Xafiza yaxfazu ngay wax, yaxfazu, nga bàyyi ci xel. Fii tamit mu ne la akala. Gis nga, akala mooy lekk na. Akala mooy lekk na. Boo bëggee wax ne mu ngi lekk, da nga naan yaakulu, yaakulu mu ngi lekk, mu nekk fi'il mudaari. Kasara, kasara mooy toj na. Kasara mooy toj na. Boo ko bëggee def fi'il mudaari, da nga naan yaksiru, yaksiru mu ngi toj. Gis nga, kasara yaksiru. Saala mooy laaj na. Saala laaj na. Saala boo ko bëggee def fi'il mudaari, da nga naan yasalu, yasalu mu ngi laaj. Shariba mooy naan na. Shariba naan na. Boo bëggee wax ne mu ngi naan, danga naan yashrabu, yashrabu mu ngi naan, yashrabu. Qatala, qatala mooy rey na. Qatala rey na. Boo bëggee wax ne mu ngi rey, bu kaa def fi'il mudaari, danga naan yaqtulu, yaqtulu. Qatala yaqtulu. Daraba, gis nga, daraba mooy dóor na. Daraba dóor na. Daraba boo ko bëggee def fi'il mudaari, danga naan yadribu, yadribu, yadribu. Daraba yadribu. Fataxa mooy tijji na. Boo ko bëggee def fi'il mudaari, danga naan yaftahu, yaftahu. Gis nga, fataxa tijji na, yaftahu mu ngi tijji. Rakiba mooy war na. Rakiba war na. Boo ko bëggee def fi'il mudaari, danga naan yarkabu. Rakiba yarkabu. Gis nga, rakiba yarkabu. Ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Kon tey lii lañ leen indi loon, incha Allah. Haza, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fi amanillah.